Lu yàgg nga daan um nga lambi soo daan, ñoo ngi lay siyaare. Yaa di samsu soo daan, Fallu yàgg nga daan um nga lambi soo daan, ñoo ngi lay siyaare. Bismillahi may ñaan Yàlla mi di Raxmaan, xel mu jóbba soo daan dellu way ni maare. Way ku Yàlla baaxal war na waaju am xel, ndem sa xol ke ñaanul.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin, sayyidina mawlana Muhammadin al-haadi al-amiin, wa ala aalihi wa ashaabihi at-tayyibiin at-taahiriin wa man ittabaahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di leen balwaq te di leen ko baal. Di tàmbale suñuy kàddu ginnaaw li ñu jiital, di nuyu ki nga xam ne mooy kilifa béréb bi, muy Cheikh Abdoul Qadir Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mamoun, Sëriñ Abo rakkam, di jaarale ci ñoom nuyoo bi mu jëm ci mboolem waa béréb bi ak ñi teew ci jotaay bi. Di leen ziyaar bu baax, di am mbégte ci teew ci béréb bu tedd bi, ci jotaay bii nga xam ne lépp ay fàttaliku la yu am solo, yu fees dell ak ay bind yu ñu mën a nafar di ko jariñoo ci suñu àdduna ngir mu mujj nekk suñu njariñ ëllëg. Jotaay bi daf fees dell ak fàttalikuy kóllëre. Daaru Salaam lañu nekk, di dëkk bi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu njëkk a sanc ci bérébu boppam boo xam ne moom la ko suñu Borom jagleel. Mu wax ne Daaru Salaam ak Tuuba, li tax ñu gënal ko ci pàkki suuf yi ci sowu jant mooy ay béréb la yoo xam ne demu fa ngir dabu moomeelu ay waajur ak i maam, demu fa itam ngir sàkku lu mu am, maanaam liggéey ngir sàkku wërsëg wala dund, waaye dafa dem rek ngir jaamu Yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon muy béréb boo xam ne kon ci pàkki sëriñ bi la bokk. Mu rafaatale woon ko rakkam ju tedd ja, taalibe bu mag ba, soppeem ba, Cheikh Sidil Muxtaar, boroom Daaru Salaam ak Gaawaan. Loolu kon di fàttali kóllëre ku ñu fas ngir Yàlla ci diggante ñaar ñu Yàlla boole woon ak bokk, ñu jaay bokk ga jënde ko Yàlla ci boppam. Maam Cheikh Anta dafa jaayoon li bokkoon ak sëriñ bi, jënde ko ak taalibe. Lépp lu daa tax lu ko daa fàttali ne mbokkum sëriñ bi la, mu fab ko teg ko ci kaw, fab taalibe gi teg ca kaw loola.
Ba sëriñ bi moom it wàcce ko ci boppam wàccaay bu kawe bu rëy. Dégg naa ci mag mu ne sëriñ bi saa bu ma saa seen borom Gaawaan muy ñëw day wax: wa ma tawfiqiya illa billah, wa ma tawfiqiya illa billah, wa ma tawfiqiya illa billah, ba mu muy agsi ba toog. Loolu liñ ci mën a déggee mooy lam bëggoon ci moom am na ko. Lam moom sëriñ bi lam bëggoon ci borom Gaawaan am na ko, la borom Gaawaan bëggoon ci moom itam am na ko. Te loolu baaxu suñu borom moo ko maye, muy fàttaliku tawfeex jooju suñu borom defal ci diggante mag moom. Loolaa dem kon ba tax mu rafaatale ko béréb bii ngir feddalee ko kóllëre gi dox diggante moom ngir jëmmi Yàlla. Kon loolu bokk na ci kóllëre yi ñuy fàttaliku ci jataay bii, mooy sëriñ bee sanc dëkk bi, waaye mu mujj ko rafaatale rakkam ja borom Gaawaan ngir kóllëre. Di fàttaliwaat tolluwaayu yoonu murit ci jamono yi sëriñ bi sanc Daaru Salaam, ba ki tax ñuy daje fii tey di ko fàttaliku di fi feeñe. Di ñu fàttali kon yitte ju kawe ji sëriñ bi amoon ak yéene ju réy ja ba taxoon mu doon sanc ay sanc, tàmbale ak liggéeyam ca Mbàkke Kajoor, jaar Mbàkke Bawol ba ñëw Daaru Salaam. Ba Yàlla dogal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ñoom ñaar ñëpp ñu feeñe ci béréb bii ci menn at. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk menn at mu ñu feeñe ci benn béréb bu ñu ko defee. Xam nga Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil ñaar lañ ñoo xam ne mënee su ca waxtaane kenn bàyyi ka ca des ci diir bi nga xam ne bokk nañ ko nekk ci jamono, ndax seen lépp a jaxasoo, seen lépp a rabbaloo. Waxoon nañ fii daaw ne ñoom ñaar am na ñu leen jiitu ci njabootu sëriñ bi ci ay góor: Cheikh Mouhamad Abdullah, Cheikh Mouhamadul Yadali, Cheikh Mouhamadul Kabir. Ñoo ñëpp ay njabootu sëriñ bi lañ ñu mu amoon la jiitu mu ñëw Daaru Salaam. Waaye bu ñëwee ba am ci sax Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil la Yàlla dogal ci tawfiixam ñuy ñi njëkk a màgg ci njabootu sëriñ bi góor gi, njabootam bu góor gi, ba Yàlla dogal ñoom ñëpp ñu taxawee, ñu toogee jataayu sëriñ bi, wuutu ko ci liggéey bi, doxal yoon wi, njëkk koo def ci njaboot gi. Niñ nekkee njaboot gi njëkk a màgg ci njaboot njëkk a dund ci góor ñi, noonu lañ nekkee ñi ko njëkk a wuutu. Loolu lépp amee fii ci Daaru Salaam bi ak fàttaliku guñ ciy def. Bokk na ci kóllëre yi muy fàttali kóllëre gi doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Sidil Muxtaar borom Gaawaan, nga xam ne doom la woon ak waajur, waaye ñu fasante kóllëre ba mel ni ñaari bokk. Ñépp xam nañu ne borom Gaawaan dafa féete woon Cheikh Mouhamadul Fadil ci taxawaayu waajur ak taxawaayu nijaay. Daa ko taxawu ni fi waajur di féete doomam, fii nijaay di féete jarbaatam, foofu la ko féete woon ci taxawaay ca jamono ya nga xamee ne daa war a toll ci ñu koy féete foofa. Cheikh Mouhamadul Fadil jàpp ci moom kóllëre googu, Yàlla boole leen lu bari ci ay melo yu ñu bokkle. Ñoom ñépp ñoo bokk bëgg sëriñ bi, mbëggeel goo xam ne amuñ ci sago, ba ku nekk la doxoon ci sa diggante ak sëriñ bi nga jaay ko, jëndee ko ak taalibe. Borom Gaawaan, Sëriñ Moussa Ka mi ngi koy wax, nee na moo jëkk a fab mbiram jébbal ko sëriñ bi ci zahir ci ak ci ay bokkam. Sëriñ Fallou it moom it Faboon ak njureelam jaay ko jënde ko taalibe ba firndeel ko ci ay bayit yu mu def. Nga xam ne ku ci nekkoon bëgg gi nga bëgg sëriñ bi not na ci sa xol ba bëggoo lu koy xajamal mbaa lu koy rax mbaa lu lay gàllankoor looy fàttaliku ak loola lu mu rëy rëy, ba tax kii jaay ak njureelam, kee jaar ay ak bokkam, ñu jënde ko taalibe. Loolu ñoo ko bokkule. Ñoo bokk bëgg sëriñ bi ba amuñu sago ci bëgg gi ñu ko bëgg. Loolu kon ñoo ko bokkule. Ñu amante kóllëre kon di ko dox, di ko wax ba ñépp xam nañ ne ñoo àndoon dem joxe seen faratay aj. Bi natt bi ñëwee itam ci kaw borom Gaawaan, ñu jële ko ci réew mi yóbbu ko Ségou. Cheikh Mouhamadou Fadil jóge na fii ci Sénégal dem seeti ko. Ba mu demee mu summi mbubb mam ko joxoon jox ko mu sol, mu ne ko balaa tilim da nga ñibbisi. Ba sëñ Gaawaan solee mbubb ma ba muy laata tilim ñibbisi na Sénégal, dellu siwaat na. Kóllëre googee jataayu tey bii kon da koy fàttali, ndax njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadil ay turan ak i turandoom ñoo war a ñëw fii tey dundal si kóllëre googu, jokku bokku googu doxoon ci diggante bi. Waaye dañuy fàttaliwaat kóllëre gi doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadul Mamoun ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ñoomaa ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bokk wuutu seen ñaari waajur ci seen jamono. Cheikh Mouhamadul Fadil di xalifab sëriñ bu mag bi, Cheikh Mouhamadul Mamoun di xalifab boroom Daaru Salaam ak Gaawaan. Yàlla boole leen bokk, ñu bokk ay waajur ba noppi nag di ay xarit, di ay wëlëre, ba ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Fadil tudde na Cheikh Mouhamadul Mamoun doom, ni mu tuddee Alxaaji Sëriñ Tàkko doom. Loolu lépp di firndeel kóllëre mag ak kër gi. Loolu itam di geneen kóllëre boo xam ne jotaay bi dañu koy fàttali. Jotaay bi dañu fàttaliwaat kóllëre ak Cheikh Mouhamadul Fadil gi mu am ci digganteem ak béréb bi. Xam gi mu xam ne ci béréb bii la feeñe woon jamono, moo taxoon ci mujjug jamonoom, ginnaaw bi mu demee ba ci mujjug jamonoom, mu gestu ginnaawam, xool la ko tàmbalee ci ba mu ñëwee ci àdduna ba ci jamono jooju, mu gis ne lépp a rafet, lépp a baax, lépp a xéewale. Te loolu lépp la ko waral mooy feeñ gi mu feeñ jamono, Yàlla boole ko ci sëriñ bu mag bi. Mu doon aw dog yi mu jógee ci moom. Loolu neex ko lool, rëy ci moom lool, muy sant Yàlla ci dundam, nga xam ne rëccuwul lu mu doon dikke ci àdduna. Sant Yàlla boobu mu doon sant Yàlla ci dundam nag, cant nam ko déggee moom mooy jëf. Boo kuy sant da ngay sant ci sa xol, di sant ci sa làmmiñ, di ko jëf ci say cër. Mu sant Yàlla ci xolam ci indi gi ko Yàlla indi ci àdduna, boole ko ci sëriñ mag bi. Mu biral ko ci làmmiñam, waaye mu di ko jëf ci cëram yëpp, di dox ay jéego, di def lu Yàlla santaane, mooy fedd li kóllëre ak jokk bokk. Te jëf jooju mu yéene ci sant Yàlla ci dikk gi mu dikk jamono. Moo tax mu daa def saa yu weeru rajab teroo ba ci 27 ya, mu sol aw dàllam dikk Daaru Salaam, fekk si fa mbokkam ma, wëlëreem ba, Cheikh Mouhamadul Mamoun, fanaan fii ci Daaru Salaam ci guddi 27 yi, muy guddi gi ñuy màggal, fi la daa fanaan fii ci Daaru Salaam, bu xëyee door fay jóge. Loolu kon jëf jooju, ñëw boobu mu fi daan ñëw, da ko doon def kon ngir fedd li kóllëreem ak béréb bi nga xam ne ci la feeñ jamono gi amee. Te ci feeñu jamonoom, dikkam àddunaam, ci la li mu am lépp ci la ko amee.
Loolu itam di ñu ko fàttali, di ñu jàngalit ni ñu war a defee anniversaire. Am na doomu adama yoo xam buñ juddoo rek tàmbulee feetu seenu juddu te xamuñu danañ fi def lu ko jaram de, xamuñu ba xam danañ fi def lu jar fàttali koom de. Dañuy judd rek tàmbali def ay anniversaire, bis bañ juddoo saa yu ñëwee ñu di ko màggal, di ko feetu. Sëriñ Fallu de defut noonu, dafa nekk ba dund ba ci mujjug jamonoom mu geestu ginnaawam, lépp rafet, jar ci moom sant Yàlla, ndax mënoon naa doon leneen, mu wëlbati ko nag di sant Yàlla ci ñëw gi ñëw jamono. Loolu it ñu jàngal ne nit ki war naa góorgóorlu bu baax ci àdduna ba jëf fi loo xam ne bu yoon ginnaaw àdduna bu ko geestuwaatee dellusiwaat film bi tegaat ay jaar-jaaram, dana xelam dana dal ci fa mu jëm. Cheikh Mouhamadou Fadil kon noonu la def. Kon yëpp di ay kóllëre ak i pàttaliku yoo xam ne jotaay bii daf ñu koy delloosil, di ñu jàngal ne kon nit dafa war a am kóllëre. Nit ki lu mu màgg-màgg war naa bàyyi xel ñam séqal àdduna ji, am fu mu jaaroon ak ñoom, lu dara jaam kawe kawe war nay bàyyi xel ñooña, di bàyyi xel démb, di jokk bokk, di fedd li kóllëre, di wàcce boppam, di toroxlu. Noonu la Cheikh Mouhamadul Fadil def. Jamono yu nekk rek ñu jàpp ne kenn la ci ay bokkam, kenn la itam ci taalibe yi sëriñ mag bi, ak li darajaam di kawe kawe, ak li mbiram di màgg màgg. Kon nag tey ginnaaw Sëriñ Fàllu da doon fàttaliku ak dikkam jamono ba tax mu daa ñëw fii, kon bu ñëwaat buñ dikkee ci fii dana baax ñu teewluwaat ak dundam, tàmbalee ko fam tàmbalee ci zahir, di ko seetaat, di ci jànge ba lu ci tolloog ñun ci ay bind yuñ mën a jël ñu jël ko ca. Cheikh Mouhamadou Fadil mi ngi feeñ jamono ci weeru rajab, muy weeru ndeyi koor, ci guddik àjjuma, di 20 fan, di 20 guddi ak juróom-ñaar ci weer wa. Moo waxal boppam ne maa laaj soxna Awa sama bis, mu ne ma dey ci weeru rajab la woon, guddik àjjuma la, 27 yàlla. Mu ne soxna Awa moo ko wax loolu, ne ko it Daaru Salaam la. Mu ne moo waral saa yu aj su bis ba dellusee mu dem Daaru Salaam fanaan fa, bu xëyee dem kër Sëriñ Afiye Ñang ga nga xam ne fa la soxna Awa Buso nekkoon, ngir jokk ñaari kóllëre yooyu. Loolu mi ngi tolloog 19 fan ci weeru mars ci 1889 ci ati jant bi. Bu dee ci weer ati gàddaay bi moo doonoon 1306, mooy ama wasa shin 1306 ci gàddaay gi. Mooy ginnaaw bi sëriñ bi tàmbalee tarbiya ca Mbàkke Kajoor ba am 5 at ca juróom benneel ba. Kon yoonu murit jiitoo na fi sëriñ Fàllu 5 at ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh Mouhamadou Moustapha daa feeñ fii ci Daaru Salaam ci 10 fan ci weeru Tamxarit, yow ma Ashura la, ci la feeñ fii ci Daaru Salaam ci atum 1306, 1306. Ci 1888, juróom benn weer ci septembre 1888, La Cheikh Mouhamadou Moustapha feeñ ci Daaru Salaam. Cheikh Mouhamadou Fadil bañ demee ba ca weeru mars ci 1889 mu feeñ, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk menn atum gàddaay gi, mooy ama wasa Chine. Ñoom ñaar ñoo Touba ñoo bokk menn at. Touba sëñ baa ko sanc moom itam ci ama wasa Chine jooju ci 1888. Kon sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou ak Touba, ñoom ñett ñi ñoo bokk benn taarix bu ñu amee. Kon fii la xew-xew bi amee woon ci at moomu. Waaye booba mi ngi fekk sëriñ bi nekk ci sancub Touba. Booba njaboot gee nekk Daaru Salaam, waaye jëmmi sëriñ bi ak lenn ci taalibe yi ña nga woon pàkk bee ñuy wax Touba, booba nekk ca di defar sanc ba. Booba ña nga nekk ca di defar sanc ba, kër ga, njaboot gi di waaj a ñëw te yegg seeguñu. Ci jamono yooyu la Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ. Ki ko jox aw turam mooy maamam, waajur soxna Awa Bousso, Sëriñ Bousso be. Sëriñ Bousso bi moo ko jox aw turam. Wax nañu ne keroog bi mu ko joxee tur wi, tudde ko Muhammad al Fadil, ay ronqañam daa tuuru, mu soppi ko lool. Ba mu àndeek sagoom, ñu laaj ko, mu ne: sama xel daa dem ci aaya bi suñu borom di wax ne: allahu allazi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwwa summa jaala min baadi quwwatin dofan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al alimu al qadir, te suuratu Ruum. Mooy Yàlla moo leen sàkk yéen doomu aadama yi, ngeen jaar ci ay jaar-jaar yu wuute. Ci néew doole ngeen njëkke, mooy ba ngeen di door a ñëw da ngeen néew doole lool. Ba ngeen demee ba ca kanam ngeen am kattan lool. Bu ngeen demee ba yàggaat ngeen delluwaat ca néew doole gi ngeen jóge woon. Mu ne aaye bii nag daa firiku ci suñ jotaay bii, ndax gan gi ñuy jox aw tur tey mi ngi toll ci tolluwaay bu njëkk bi ci zaahir. Kii ko yor di ko indi booba sëriñ Seexu Buso, sëriñ Seexu Buso mii taawu sëriñ Buso be, booba moo taawu sëriñ Fallu ci loxoom, tàllal ko sëriñ Buso mu ko joxu tur, fekk ko moom mu ne toll ci diggu doole moom. Mu ne kooku moo toll ci tolluwaayu ñaareel bi, man mii nag maa toll ci bu mujj bi. Loolu xew na keroog. Di am njàng moom it moo xam ne nit ki war na koy bàyyi xel fu mu toll, di ko fàttaliku jamono yam tolloo ci kattanam. Kon mu xam ne ci néew doole la jóge te ca la jëmaat. Kattan gi dañ ko koo abal, ku ñu abal jëfandukaay war ngaa góorgóor def ca la nga man, la nga cay yittewoo lépp bala koo kala ko joxoon a jëlaat. Kon bind boobu yi sëriñ bu soobee fàttali na ko keroog bi muy jox Cheikh Mouhamadul Fadil aw turam. Bi loolu amee kon yàggul dara, njaboot gi jógee Daaru Salaam dem Touba. Fala sëriñ bi nekk ak njaboot ga ba Cheikh Mouhamadou Lamine moom sëriñ bi feeñ ci jamono, topp ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Soxna Marema Kunta feeñ moom it ci jamono, topp ci Cheikh Mouhamadul Fadil. Sorewuñu, ñoom ñëpp ñu feeñe Touba. Nga xam ne ñoom ñaar lañ xam ci njabootu sëriñ bi ñoo xam ne Touba lañu feeñe ci li nga xam ne moo siiw. Cheikh Mouhamadou Lamine it lañu wax ne moom lañ xam ci koo xam ne sëriñ bee ko joxal boppam aw turam ci njabootam góor ñi, moo ko joxal boppam aw turam. Ñi ci ñëpp am na ñu leen joxi tur ñoo xam sëriñ ci ndigalu sëriñ bi.
Kon fa la ñu nekk ba mu toll ci war a tàmbali am njàngam. Sëriñ bu mag bi tàmbali ko am njàngam, moom Sëriñ Fàllu mook Sëriñ Mouhamadou Moustapha, ñoom ñaar la tàmbaleel lool am njàng ci benn bis. Ma nga leen ko tàmbalile ca Touba, ci kër Sëriñ Touba gi ñuy wax Daaru Rahman. Daaru Rahman mooy kër Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ bi bi mu sancee Touba dafay defoon ay kër yu bari yu bokkul, kër gu ne mu tudde ko tur. Kër gu mag gi nga xam ne fi la nekkoon ak njaboot gi ak taalibe yi moo tuddoon Touba. Kër googu la tuddoon Touba, mooy fi jumaa ji nekk tey. Nga xam ne béréb ba ñuy siyaare sëñ bi ab néeg la woon ci biir kër googu. Mu def kër ca ginnaawam tuuti ci wetu ndeyjoor, tudde ko Daarul Quddus, daan fa wéet ak boroomam di ko fa jaamu. Defaat kër ca xawli càmmooy, xawli ndeyjoor ca ginnaaw, tudde ko Daarul Minan, Daarul Minan. Defaat kër ci seen sowu, tudde ko Daarul Rahman. Kër googu ñu tudde Daarul Rahman nag, nga xam ne gani boroom xam-xam yi ak doomi soxna yi la fa daa dalal, jagleeloon ko alquran ak nit ñu baax ñi. Ginnaaw bi ñu ko daa wooyee Daaru Naar, ndax li fi daan dalal ay naar. Daaru Rahman foofee ci barab boobee fala sëriñ bu mag bi tàmbali le sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil njàngum alquran. Lu yéeme la. Béréb ba sëriñ baa ngi ko tudde Daaru Rahman. Arrahmanu allama alquran, xalaqal insaana allamahul bayaan. Ndeke naka jekk kon béréb boobee alquran la ko sëriñ bi nag sédde woon, moom la ko jagleeloon. Moo tax mu fa la leen dalale alquran ñoom ñaar, fa la daan dalal ñaman alquran. Ginnaaw ba it ki féete woon ci njabootam ci di ko jàngaleel alquran moo mujj kër googa nekke fa la sëriñ bi taxoon, la taxoon sëriñ bi sanc ko, mooy Cheikh Souhaïbou Mbacké. Sëriñ bi daana wax ne li ma gënoon a bëgg ci àdduna mooy toog Touba di jàngale alquran. Toog Touba di fa jàngale alquran moom laa gën a bëgg, waaye mënuma koo am. Waaye Yàlla defal na ko ci njabootam ku def loolu, koo xam ne daa féeti Touba toog fi rek sax fa dakk di fa jàngale alquran. Kookee mooy Cheikh Souhaïbou, moo nettali boppam sama waajur Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang, mu wax ma dégg mu Sëriñ Souhaïbou moo ko wax ne ko daa am bis sëriñ bi wax sëriñ am sot ne ko nañu na fa ñëw te indaale ko. Nee lu ci bari bu leen sëñ Massa di woolu, sëñ am sot leen yóbbu, moom ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Saliou ak sëriñ Abdou Samad, ñoom ñooy àndandoo demandoo. Waaye bii yoon moom sëñ Souhaïbou rek le sëriñ bi waxoon sëñ am sot ne ko na ko indi. Nee na ba mu ko indee mu yandoog moom, nga xam sëñ am sot ba mu ñëwee rek da ko indi ci ba agsi ci sëñ bi, da ko fa daal di bàyyi moom dem ca dalam. Sëriñ bi yandoo sëriñ Souhaïbou ba ginnaaw tisbaar, bañ àggee ci war a yewiku, sëriñ Amsatu dellu si, ñu war a waaj ngir dellu si waat Tuubaa. Sëñ Souhaïbou ne, sëñ Modou Mamoun ne, sëñ Souhaïbou nee na sëriñ bi tàngal ataaya joo xam moo ko def ci loxol boppam, ba mu noppee di xel di wax ak sëriñ Souhaïbou ne ataaya jii de maa ko def ci sama loxo. Waaye nee na sëñ Amsatu mooy tontu, moo koy tontu ne ko waaw Mbàkke, yaa ko def ci sa loxo bu tedd. Mu ne ko kon loo ci fas danga ko am. Mu ne ko sikku udde Mbàkke. Mu ne kon danga ci fas ci. Mu ne ko Mbàkke mënuñoo fas, yaa ñuy fasal. Sëriñ bu mag bi Wax Sëriñ Souhaïbou bi ne ko fasal naa la ci man alquran ak di ko jàngale ak am teraanga. Gis nga sëriñ mag bi ci boppam di fasal koo xam ne kenn la ci njabootam, di ko tànnal ci àdduna ji lu loo xam ne lu mu ko tànnal loolu lay am, mu fasal ko ci man alxuraan di ko jàngale. Kooku de yaakaar naa fam nekk wute na fi ñu bari nekk. Loola moo indi kon Sëriñ Souhaïbou tooge jotaay boobu mu toog di def liggéey ba mu doon def, wuutu sëriñ bi ci loolu, ci béréb boobu nga xam ne ka jekk alquran la ko sëriñ bi jagleeloon, fa la dalale sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou alquranul karim. Ba mu leen dalalee ba noppi, yëkkati leen jébbal leen sëriñ Ndaam Abdourahman mi nga xam moo féete woon ci jàngale sëriñ bi alquran, gannaaw ba mu tërbiyewoo ba sëriñ bi wàcce ko ci liggéeyu tool ba yeeyu ko, mu waroon a mën a dellu fam jóge woon mbaa fu ko soob ci pàkki suuf yi. Mu ne moom daa gàddaay ba muy ñëw ci sëriñ bi di wut dara ngir delluwaat, yëkkatiwu ko woon. Daa gàddaayam te ku gàddaay du dellu, te sëriñ bi xas na ko yeeyu ba noppi, mu soppil ko liggéey, féetale ko ci jàngale alxuraanul karim. Sëriñ Ndaam moomu moo jàngal Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ba ñu wattu alquran. Bi ñu laata àgg ci wattu alquran, ci la sëriñ bu mag bi dem ci géej gi. Nga xam ne kon Touba la nekk ak ñoom ak sëriñ Ndaam, ñu bokk fa nekk. Sëriñ Ndaam di leen jàngal alxuraan, moom sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou ca Touba. Ba Yàlla dogal sëriñ bi di sañci Mbàkke Baari, woo ak Cheikh El Hadj Mbàkke Bousso mi nga xam ne moom itam diggante mag borom gaawaan am ak diggante mag Cheikh Mouhamadou Fadil am nag jaxasoo bu rëy, waxtaan ak moom ci sanc ba muy bëgg a def ca Mbàkke Baari, ne ko dama bëgg a dem Jolof ndax dëkk bi dafa tàmbalee, béréb bi dafa tàmbalee xumb, ba li ma fi bëggoon ci jàngale ak yar tàmbali naa amuk jaxasoo, ndax daara la ko defoon, ñiy jàng alquran, ñiy jàng xam-xam ak ñi tarbiyawu, ñooñu rek la bëggoon faa nekk ak ñoom. Te dem na ba ñeneen ñuy def leneen dikk fa, mu ne ko na fa bàyyi ñooña te ànd ak ñi toll foofu demaat ci benn barab bu sori, ñu bokk fa nekk ñoom rek. Wax Sëñ Mbàkke bu ne ko yow da ngay toog fii ci dëkk bi nekkal ma fi, man ma ànd ak ñi jàng alxuraan, ñi jàng xam-xam, ñi tarbiyawu, ñu dem Jolof, ma nekk foofa wéyal fa liggéey bi. Bu ko defee képp ku ñëw ku ma soxla fekk la fi, nga yor dëkk bi, nga yor ma baatu dëkk bi, nekkal ma fi. Ku am yitte joo xam mën nga koo faj nga faj ko, bu dee ci wàllu xam-xam, bu dee ci aajo ju am lu mën na nga faj ko. Su dee loo xam koo xam ne ku war a ñëw ci man la ngir la ma fay la may def lañ war a def ci moom, nga yabal ko mu ñëw. Noonu la sëñ bi toxoom Tuuba dem Mbàkke Baari, ànd ak sëriñ Ndaam mi doon jàngale alxuraan ak maam Cerno Birahim mi doon jàngale xam-xam ak ña daan tarbiyewu, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ñëpp wàccagut, ñu ànd tuxoo jóge Touba dem Mbàkke Baari. Sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou bokk ci ña ànd ak sëriñ bi jóge Touba dem Mbàkke Baari. Yàgguñu fa dara, dogal bi yegsi, sëriñ bi war a wàcc dem ci géej gi tukki. Ba muy jógee Mbàkke Baari mu woo mbooloo mi waxtaan ak ñoom, waxtaan woo xam ñépp la ko boole. Woowaat maam Cerno Birahim waxtaan ak moom ak sëñ Modou Moussa sëñ Fall, waxtaan xam ñoom la ko boole. Dellu woowaat sëñ Modou Moussa sëñ Fallu, waxtaan ak ñoom, waxtaan xam ñoom ñaar la ko boole.
Doora fab loxoom teg ci seen bopp, ñaanal leen, ne leen dénk naa leen Yàlla, ne leen ànd topp leen seen baay Cerno, lu mu leen digal na ngeen ko def. Am na ku ma nettali, koo xam ne ka ko nettali sëñ Falloo ko nettali, mu ne sëñ Fallou nee na ko keroog bi leen sëriñ bi wax na leen ñoom ñaar, sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, ne leen damay bëgg a tukki, waaye na ngeen toog jàng bu baax, toog leen seen baay Cerno ngeen jàng bu baax, damay tukki, danaa dellu si. Bu ma ñëwee am na jumaa ju ma bëgg a defar ca Touba, yéen ñaar ñii laa bëgg ngeen taxawul ma ko. Kon góorgóorlu leen bu baax. Wax na leen loolu keroog. Door fa bàyyi ko dem Ndar ci waxtu nawet, ci weeru safar, diggiw gàmmo, 18 fan la jógee Mbàkke Baari, tolloog 10 fan ci weeru août 1895, ci digg nawet, bàyyi fa maam Cerno ak njaboot gi ak ña doon tarbiyewu ak ña doon jàngal Alxuraan ak xam-xam. Ba mu waajee bay war a dem, mu wax maam Cerno ne ko man ngaa dellu Mbàkke Baari, dénk naa la njaboot ga, na nga fa toog yaa njaboot ga ba nawet bi wàcc. Su nawet bi wàccee, bu leen soobee, bu la soobee ngeen sax foofa, bu leen soobee ngeen dellu ci réew ma, fu leen soob ci sama kër ya ngeen nekk fa. Ba ñu dellusee, la doon dox dara soppikuwu ca. Sëriñ Ndaam dafa des di jàngale alxuraan, maam Cerno di jàngale xam-xam, Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke jiite ña doon liggéey ci daara tarbiya ja. Ñu nekk ca loola ba nawet ba wàcc. Ba nawet ba wàccee, maam Cerno dellusiwaat ci réew mi, jóge Mbàkke Bari, ànd ak sëriñ Ndaam ak sëriñ Ahmadu Ndumbe ak mbooloo ma, ñu dellusiwaat. Ba mu dikkee Tuubaa la ñëw. Tuubaa fi la ñëw, dëkk ci kër gi sëriñ bi defoon ci fii jumaa ji nekk tey, kër gi tudd Tuubaa. Ba mu ñëwee mu dëkk fi. Wax nañu ne sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fàllu seen taalub jàngo ba ma nga nekkoon fii barabu sëriñ Modou Moustapha bi nekk léegi. Foofu la taalub jàngo ba nekkoon. Sëriñ daam di leen jàngal, moom ñu bokkaloon daara ja. Foofu lañ nekk di fa jàng alquran ba Yàlla dogal tubaab bi dikk ci pexem yu bon ak yéenam ju ñaaw, wax maam Cerno ne ko da ngay jóg ci béréb bii, ndax ki fi dajaloon nit ñi sànki nañu ko, ne ñépp tasaaroo, ku ne dellu cay bokkam te nga jóg fii. Maam Cerno ne moom loolu du ko def. Waaw, nar faa sax ba loola nar a jur fitna, mag ñi door a waxtaan ak moom, mu door faa nangoo ba door a dellu dem fa nga xam fa la nekkaat ginnaaw bi ca wetu Mbàkke, nga xam ne barab bam fa nekkoon. Loolu lépp nag fu mu fi nekk rek mi nga ànd ak njaboot gi, njaboot gi nga xam ne ci jamono jooja ñoo toll ci ñu di leen jàngal ak a yar. Sëriñ Moodu Moustapha ak sëriñ Fàllu booba ñooma, Cheikh Mouhamadou Lamine booba ak seegut foofu, Cheikh Mouhamadul Bachir ci at mi jamono yi sëriñ bi dem jóge Mbàkke Baari nekk Ndar te demagul, ci diggante boobu la feeñ moom. Waaw, sëriñ bi tuddee ko Mouhamadul Bachir, dégg nga, di wane ne dana dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Nga xam feeñu sëriñ Bachiru moo ko xamal ne dana dem ak jàmm, dikk ak jàmm, moo tax mu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon foofu lañ nekk ci diggante yooyu, sëriñ Daam di leen jàngal alxuraan, maam Cerno di leen taxawu bañ wattu alxuraan ba bind ay kaamil te fekk sëriñ maa ngi ci géej gi. Maam Cerno fab seen ñaari kaamil ya jox ko ndaw Mu war ko yutaale sëriñ bi ci géej gi, muy sëriñ Mouhamad, sëñ Mat, sëñ Modou Lo Dagana. Moom lañ jox kaamil ya ñor mu di ko yutaale sëriñ bi jamono muy dem di wëri sëriñ bi, mu yóbbaale ñaari kaamil la ko maam Cerno jox. Ñu des nag kon ginnaaw bi ñu mënee alquranul karim manin wu rafet, wattu ko lool, xereñe ko lool, man koo bind lool. Xam ngeen ne ñoom ñaar ci bindkat yi gën a siiw ci àdduna ci Sénégal gii ci lañ bokk. Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, ci ñi dàq bind alquran ci kaw suuf, rawatina ci Sénégal, rawatina ci yoonu murit, ci lañu bokk. Ñu man lool alquranul karim. Daal di tàmbali njàngum xam-xam ci seen waajur woowu maam Thierno Birahim. Mu tàmbaleen jàngal leen xam-xam bañ wan aw lef. Gannaaw ba lañu wax ne Maam Mor Jaara moo amul nammel lool ci sëriñ bi ba mu ba jéggi dayoo. Mu sàkk woon ci maam Thierno ne dafa bëgg ñu jox ko sëñ Fallou mu teg ko ci wetam di ko xoole sëñ bi, ndax da koo namm lool. Ci la sëriñ Fallou bàyyi ko ci loxoy maam Thierno, ñëw ci loxoy Maam Mor Jaara, mu àggaleel ko njàngum xam-xamam. Moo tax mu bi nga xamee ne jumaay Tuubaa ji yegg na, mu ñëw Mbàkke ne dafa bëgg a defal Maam Mor Jaara jàkka, da ko bëgg a tabaxal jàkka ginnaaw bu mu defalee sëñ Tuubaa jumaa. Nee na ndax moo ma jàngal, moo ma jàngalaat alquran. Xam ne alquran ginnaaw boo ko jàngee ba wattu ko, daa am yeneen i xam-xam yu ca aju yuñ cay teg. Mu ne moo ko jàngal yooya, jàngal ko ay xam-xam yu bari yoo xam da ko daal lim di banque baaraam yi. Moo ma jàngal nangam banque baaraam, jàngal ma nangam banque baaraam, jàngal ma nangam banque baaraam. Daal ne ma bëggoon nag jox àllarba te xawma lu dig bëggam lu dul jaamu yàlla. Xawma ci àdduna lu mu bëgg ku ko defal ci àdduna jëpp, xawma ci woonu bëggam lu dul jaamu yàlla. Ma xam ne kon jàkka rek laa ko mën a defal ci lu sedd xolam. Moo tax kon mu ne naa ko defal jàkka. Kon loolu gis nga sëñ Fallou saa su ne rek kóllëre moom la taxool. Gis nga boo ñëwee Daaru Salaam, diggante ma ko Daaru Salaam kóllëre gi day fees. Boo demee Daaru Muxti day fees. Boo demee Mbàkkeen day fees. Feneen foo demoon it ci kër njabootu Sëñ Mor Anta Sali gi noonu lay mel, ci kër bokk yeeg taalibe yi yëpp it noonu lay mel. Kon borom kóllëre la woon. Kon ci noonu wax nañ ne it Sëriñ Fàllu jàng na as lëf ci Sëriñ Mbàkke Buso ci xam-xam. Kon mën ngaa wax ne ay sëriñam daal mooy Sëriñ Daam, Maam Cerno, Maam Mor Jaara, Maam Mbàkke Buso, ñoo ko jàngal. Bu dee Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Sëriñ Daam, Maam Cerno, moom Maam Cerno ko jàngal lépp, moom jógul ci loxoom benn yoon dem ci keneen. Ba ñu jàngee alquran ba wattu ko, jàng xam-xam ba géeju, jàng alquran ba géeju, jàng ba wattu, jàng xam-xam ba géeju, soreewut ak bi sëriñ mag bi di ñibbisi jóge ci géej gi. Ba mu ñëwee fekk jàng nañ alquran, jàng xam-xam, leen dese kon mooy ñu tarbiyawu. Ba ñu ñëwee kon, bi sëriñ bi ñëwee lañ ko daal di jébbal seen bopp. Ginnaaw ba seen waajtaay yu njëkk matee, ba li sëriñ bi mën a def, li nga xam sëriñ bi rek ko mën a def des ci, ñu daa koy jébbal seen bopp, mu ànd ak ñoom dem gànnaar. Sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fàllu nekkoon nañu sëriñ mag bi ca gànnaar diirub at yam fa nekk, ña nga woon gànnaar, mu leen di tarbiya ndam daan tarbiya mag ñu njëkk ña, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Massamba Diop, sëñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, sëñ Masamba Diop, ñooñu mag ñooñu noonu ñu leen doon tarbiya, noonu la sëriñ bu mag bi tarbiya sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou. Ñoom ñaar bokkoon nañ ca ñañ daan tudde waa ndabul gorña. Ca gànnaar am na ñoo xam ne ñoo bokkoon ndab luñ daa jëfandikoo, ñoo xam seen ngor ak seenu maña muñ moo tax ñu tudde leen ay gor. Ndab lañ daan bokk ñu daa ko ndabul gor ña, maanaam ndab loo xam ne ña ca nekk ñëpp ay gor lañ, dañoo siiwee melow gor. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ca lañu woon. La tax ñu tudde leen ko mooy ndab loolee lañ ca daan def ci lu ñuy jëfandikoo ciw ñam doyul kenn ci ñoom. Buñ ko joxoon kenn ci ñoom doyul kenn ci mu mën a téye nit ki ca la mu soxloo ciw ñam ci zahir. Ñu boole ko juróom-ñetti nit, juróom-ñetti nit ñu toll ci seen digg doole, ñu boole leen ci aw ñam loo xam ne doyul kenn, te du doon itam ñam wu neex, lu dëgër lay doon te ñagas te naqari te doyut kenn, te buñ ko tiimee balañ koo tiimaat waxtu dellusiwaat ca ëllëg sa. Waaw, waxtu day dellusiwaat ca ëllëg sa ñu doo ko tiimaat. Waaye buñ ko tiimee kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa moroom ëpple la ci, ku nekk da koy bëgg a bàyyee sa moroom. Moo tax ñu tudde ko ndabul gorña. Kon ci xiif bu metti ak mar wu metti la leen sëriñ bi daan yar, ak ci liggéey ak dëkke jàng alxuraan ak jàng ay xasida ak zikar ak liggéey ak taxoo njàpp ak wéet ci melokaan yooyu nga xam ci la daan yare ñam daa taxool, nga xam ña taxoon ña mas a taxaw moom ñëpp ci fépp fu mas a nekk, tàmbalee ca Mbàkke Kajoor, jaar Mbàkke Bawal, ñëw Daaru Salaam, dem Touba, dem Mbàkke Kajoor, dem Gànnaar ba Jolof. Diggante yépp nga xam ne ci la daan tarbiya, tarbiya bu njëkk ga, diggante boobu yépp melokaan wenn la, mësta soppiku. Bi mu ñëwee Njaareem la am la mbir mi soppiku ba moom ci boppam jonjootul tarbiya nam ko daa defe ci bu njëkk ba. Kon noonu la leen tarbiya, ñu nekk ak moom Gànnaar. Ba mu jógee Gànnaar ñu ànd ak moom dem Ceyeen. Ba ci Ceyeen fa la leen sampale kër ñoom ñaar, Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Sëriñ Fàllu ak lenn ci bokk yi ak taalibe yi. Foofa la seeni taaw gane àdduna, ñoom Cheikh Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Fàllu, seen taaw yu jigéen foofa la ñu ganee àdduna. Ñu nekk ci loolu ba mu ànd ak ñoom ñëw Njaareem ci 1912. Ci 1913 nag ci la leen yewi, ñaanal leen. Kon loolu mooy seeni jaar-jaar yu njëkk, mooy dañoo jàng alxuraan ba man ko lool, jàng xam-xam ba ne ar tarbiyawu, nga xam fi ñuy jaarale nit, fi sëriñ bi daan jaarale ku muy defar, foofa la leen jaarale. Waxul rek ne ak njabootam lañ, la nekk ca moom day tuxoo ci moom ñëw ci ñoom rek noonu, waaye day leen jaarale fa ñuy jaarale ñépp, ba nga xam ne buñ doonutoon liñ doon ci sëriñ bi it daañ ci am li ñépp am, ndax fa ñépp jaar jaar nañ fa. Cheikh Mouhamadul Moustapha wax nañ, daana wax ne bu ma sëriñ bi jurtoon it defal naa ko li ko ñépp defal. Waaw, li ko ñépp defal, defal naa ko ko ba noppi nag moo ma jur. Ah, ko kon fees na dell palaasam. Sëriñ Fàllu yi daana wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha, sama mag ju baax ja, ak man dañoo jàngal bañ ne ar, ñu yar nu bañ ne nër, ñu yeenu bañ ne jar. Nañ déglu ñetti baat yii: jàng ba ne ar, yaru ba ne nër, yeewu ba ne jar. Képp ku ñu bëgg mu nekk nit ku mat, doon kilifa, kilifa jamono, war a yilif àdduna, war a jaboote, war a àtte jamono, te war koo def ci anam gu mat te sotti, faw war naa jaar fii ñu wax jàng ba ne ar. Ndax jàng ba ne ar mooy làmp bi leeralal nit ki fi muy jaar ak fi muy jaarale ña mu àndal. Sëriñ bu mag bi ba muy wax melow sëriñ yi ñu bari ci ñi fekkoon jamono, daa wax ne: wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajsibul wara li mujibil fitan. Sëriñ bi nee na ba muy wax sëriñ si nga xam ne dañoo matadi di woote lu nekkul ci ñoom, nee na am na ci ñoom ñoo xam ne fu ñu nekk dañuy bëgg ne ca kaw jiite ñépp. Jotaay buñ teew ak béréb bu ñu nekk rek dañuy bëgg a doon kilifa ak ñépp, te xàmmewuñu farata ak sunna, dara xamuñu ko, dara xamuñu ko, xàmmewuñu farata ak sunna ba noppi bëgg a jiite. Nga xam ne mbooloo ma ñuy jiite, nee na ci fitna rek lañ leen dugal. Waaye jisibul wara li moo jibil fitan. Képp ku jiite te xamuloo, jàngoo ba ne ar, yaa ngi ña nga jiite ci fitna rek nga leen dugal. Loolu sëñ bi wax. Moo tax kon jàng ba ne ar rek loolu mënta ñàkk. Gis nga ñi sëñ bi doon waajal ngir ñu war a taxawee ay taxawaayam, da leen di jàngal kon ba ñu ne ar, ndax mooy làmp bi wan nit ci muy jaar moom ña mu àndal. Da leen di yar ba ñu ne nër, yar bañ ne nër. Yar moom mooy li am solo. Li jàng yi baax baax, yara ko gën, ndax balaa njàng jariñ day ànd ak yar ak jëfe. Sëriñ baa ngi wax ne: alaykum bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatu sawaabi, fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Dénk naa leen ay teggiin, na ngeen góorgóorlu ci ami teggiin ak yar, ndax mooy taxa am tuyaaba ci li ngay def. Jëf ju baax loo ca sonn sonn ak loo ca góorgóorlu góorgóorlu, boo ko deful ci yar ak teggin doo ca am payub Yàlla, doo jariñ. Kon ndeke nit ku ñu bëgg mu mat, ku ñu bëgg mu baax, ku ñu bëgg mu tekki, ku ñu bëgg mu mat la mu doon, dañ koy waajal, waajal ko ci askan, ci tànnal ko ay waajur yu baax. Foofu lañ leen jaarale ñoom, seeni waajur ay tànneef lañ, waaye doy loola, doylowuñu loola. Ginnaaw bu ñu amee ay waajur yu baax, dañ leen a waajal, jaarale leen fi ñuy jaarale ku ñu bëgg mu baax, mooy jàngal leen, yar leen. Kon jàpp naa ne bu amoon koo xam ne du jara jàngal, du jara yar, doomi Sëriñ Tuubaa lay doon. Kon bu sëriñ bi amee njabootu boppam gu jóge ci jëmmam ba noppi wëlbatiku di leen jàngalaat, di leen yar, loola day wane ne day lu mënta ñàkk ci njaboot. Te toll nañ ci jamono joo xam ne dañoo sàggane wàllu googu, sàggane waajal nit ñi ci wàllu jàng ak yar ak yee. Te képp ku ñu bëgg mu doon nit, dañ ko war a jaarale foofu, jàngal ko, yar ko, yee ko. Mooy tax mu mat la mu doon, def la ko war, xam boppam.
Kon njàng, waxoon nañ sànq ne lu mënta ñàkk la ci nit ku mën a doon, rawatina ku war a jiitu. Ndax ki jàng xam-xam mooy làmp bi leeralal nit fi muy teg tànkam. Ku ko amul ci lëndëm ngay dox. Te ku jiite bu ànd bu fekkee gisul yoon wi, yaakaar naa moom ñam jiitu ñam jiite seen dox dana doy waar. Sëriñ bi jàngoon na ay bayit sànq yu mu doon waxe ñuy jiitu te jànguñu. Yar it daa mënta ñàkk, ndax mooy li am solo, mooy li nga xam ne balaa njàng am njariñ yar da cay topp. Jëfit balaa jariñ borom njàng yar da cay day ànd ak yar. Sëriñ bi kon nee na woon nañ fonk yar. Bu ñu waxee yar nag, yar mooy def ci nit ay teggiin, waaye mooy def ci moom it jikko ju rafet. Ki ñu yar mooy am jikko ju rafet, ki ñu yar mooy am yar ami teggiin. Ki ñu yar it mooy yeewu, ndax yarkat day yeete, day yeeka mu yar. Kon yar boobu mënta ñàkk, ndax mooy li am solo, mooy tax nit jariñu ca la muy def. Bu dee xam, yaray tax xam-xam bi am njariñ, bu dee jëf, yaray tax jëf ji am njariñ. Wax naa sànq ne sëriñ bi nee na woon xam-xam bu bari ba anta ku yar, coono rek ak i lor lay jural boroom, di ko jural la boroom ña boroom di jaxasool. Ki am xam-xam te amul yar, amu ci teggin, ku sonn ci àdduna lay doon, ku bari fitna lay doon, waaye moom ci boppam it day dugal nit ñi saa su ne ci ay fitna ak i coono, ndax xeetu seytaane lay doon. Waaye wax na it ne jëf, boo xamee, boo jëfee te jëfee na nga xamee te la nga xam wér, la nga jëf dana jub. Waaye nag boo jëfee, lay tax Yàlla fay la ci jëf ja mooy nga def ko ci teggin ak yar. Wa xassa ahlal ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi wa sawaabi. Kon xam li muy baax baax, yaray tax mu am njariñ. Jëfit li muy am am njariñ, yaray tax mu am njariñ. Kon yara baax mu am solo, mënta ñàkk. Moo tax ñu yar leen ñoom ba ñu ne nër, yar leen ba seeni jikko rafet lool, seeni teggin mat sëkk, ñu nekk ay nit ñu mat, ñu baax, ñoo xam ne ku leen gis bëgg leen, ku leen miin dootoo mën a tàggoog ñoom. Loolu yar a koy def. Waaye ñu yee leen, yee yeewu mooy xam li xew lu mu dëgg-dëgg ak lu ko waral ak lu ca mën a juddoo. Loolu mooy yeewu, mooy li ngay gis nga mën ko ràññee. Loolu it mënta ñàkk ci doomu aadama. Doomu aadama dafa war a yeewu, dafa war a ràññee, rawatina ka war a jiitu. Dafa war a yeewu ba ne jar xam àdduna bu baax na ko waa àdduna xame ba gën leen koo xam. Gannaaw ba mu xamee boroomam, xam diineem, da caa war a boole xam àdduna bu baax, xam waa àdduna ak seeni jikko ak seeni pexe ak seeni melokaan, ba mën a xetli ñi mu war a xetli ci lori àdduna. Yeewu googu mënta ñàkk. Xam nga ne yeewu googu sax bokk na ci jikko yi ñuy fàggul yonent yi. Dañ naan jikko yi mënta ñàkk ci yonent mooy dëggu. Ki Yàlla yónni ku dëggu lay doon, koo xam du wax lu amut, du def lu nekkul ci moom. Waaye ku am kóolute lay doon, koo xam du wor Yàlla, du def lu xaraam, du def lu sib. Waaye day doon ku mat, ku mat sëkk ndaw, koo xam lu ñu ko jottali dana ko jottali ba mat, du ca bàyyi dara. Waaye day nekk ku yeewu, day nekk ku yeewu, ku amum xel, ku rëy xel, koo xam ne mooy ëpp waa jamono, ñi muy jamonoonteel moo leen di ëpp xel ñoom ñëpp, ñoom ñëpp moo leen di ëpp am xel, alfataana. Kon loolu bokk na ci melokaan yonent, te kilifa yi ñoo donn yonent yi. Kon yeewute googu warta ñàkk ci ñoom, mbaa bu ñàkkee rek musiba. Kon gis nga seen waajtaay ñoom ñett yi lañ ci bàyyi xel ci zahir, moo jàngal leen bañ na ar, yar leen bañ na nër, ñu yee leen bañu ne jar.
Ba tax kenn ku ci nekk la la war ci yow ci taxawaay ci anam yépp, taxawee nga ko ca na mu gën a mate, ca na mu gën a rafete. Kon waajtaay woowu moo ko def ginnaaw ndimbalul Yàlla ak baaxu sëriñ bi. Kon waajtaay woowu lu ñu war a bàyyi xel la. Kon li ñu waxtaan tey ci dundu Sëriñ Fàllu mooy waajtaayam moom magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Fadil bañ feeñee ci Daaru Salaam ba ni leen sëriñ bi wàccee ginnaaw bu leen tarbiyaa ca Njaareem ci 1913. Kon njaboot yépp war nañoo mën a jël bind ci njalbeenu ñu baax ñii ci seen njaboot, ci ne ndegam doomi Sëriñ Tuubaa mi waral lépp lañuy waajal ci njàng akub yar, kon doomi keneen du mat a wax. Kon nañ bàyyiwaat xel njaboot gi ci jàngal leen ak yar leen, te xam ne àdduna jërul yàkkamti ba doo jàngal sa njaboot, doo leen yar. Ndax ki nga jàngalut yaroo ko ngir bëgg mu am àdduna, moom ci jëmmam moom du ko mën a am. Ku jàngul yaruwut, àdduna moom du ko mën a am moom. Mënu ko wutal boppam ba am ko. Yow mi jàng yaru, boo ko ko wutalee it, boo ko tegee ci loxoom mu yàqaat ko. Kon ki jàngalul yaruñ ko du mën a jariñ boppam, du nangu sax keneen jariñ ko. Kon loolu bind la buñ ci war a jël. Sëñ Fallou Galas Sylla wax na ci njëlbéen waxtaan wi ne jigéen ñi nañ bàyyi xel bu baax ci waxtaan wi, ndax am nañ ci wàll. Ñoom it ci diggante bi mën nañ fee jël ay bind, ndax Sëriñ Fallou bu ma saa ñëw Daaru Salaam fanaan fi, bu xëyee day delloo njukkal waajuram bu jigéen. Bu ma saa xëy, soxna Awa Bousso lay delloo njukkal mu jigéen. Soxna Awa Bousso, ginnaaw dañ doon waxtaane Sëriñ Fàllu moo Sëriñ Mouhamadou Moustapha dañoo jaxasoo laxasoo, nga xam mënoo cee wax kenn bàyyi ka ca des. Kon boo nee soxna Awa Bousso it ne soxna Aminta Lo, ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk ca kër ga ñoog seeni nawle. Ñoom ñaari la seen ñaari doom feeñandoo fii ci Daaru Salaam ci menn at. Yàlla dogalit ñu bokk seenu njalbeen ba Yàlla dogal ku ci nekk tooge jotaayu sëriñ bi. Kon kenn ku ci nekk ñoom am nga doom ju àtte jamono, am nga doom ju àtte jamono. Doom ju àtte jamono nag yombut, yombut. Taxawaayu waajur wu jigéen da ca am solo lool, ndax nit dañ koy misaal ci gàncax. Gàncax balaa baax, bala nga koo am da ngay am jiw wu baax ak suuf su baax. Soo amee jiw wu baax te amoo suuf su baax, soo ko ji doo am gàncax. Boo amee suuf su baax te amoo jiw wu baax, doo am gàncax. Faaw nga am jiw wu baax, def ko ci suuf su baax, am taw nag, ab nawet li ñuy nawet wax nawet nga am ko, boo xam ne Yàlla def na ca barke. Loolooy taxa am gàncax. Jiw wu baax mooy waajur wu góor wu baax, baay bu baax mooy jiw wu baax. Waaye suuf su baax mooy ndey ju baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Suuf su baax ca la gàncax gu baax di mën a jóge, waaye suuf su baaxul gàncax gu baax du ca mën a jóge. Loolu mooy jigéen ju baax moo mën a am doom ju baax, waaye jigéen ju mel neneen du mën a am doom ju baax. Kon loolu jigéen ñi fi nekk ñépp ak ñi dégg suñu kàddu nañ bàyyi xel ci ne yoon wa soxna Aminta Lo jaaroon Ba am Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadul Fadil jaar ca ba am Cheikh Mouhamadul Fadil. Ci yoon woowee lañ war a jéem a jaar. Duñ mën a dox jéego yu gudde ni yooya bare na, waaye ñu jéem rek fexe ba tege ci kaw yoon woowa di ca dox nañu mane. Kon loolu jigéen ñi bàyyi ci xel, xam ne waajur dafa war a fàggul doomam, rawatina waajur wu jigéen. Gis nga ñun wolof ci suñu aada, doom ci ndeyam lañ koy askan. Gis nga mag ñu njëkk ñi, mag ñëpp sax ci seen waajur jigéen lañ leen daan askan. Waaw, ñoom ñëpp kilifa yi li ñuy màgg màgg, bu ñu leen masaa tudd dañ leen askan ci seeni waajur yu jigéen. Ñu bari seetlu nañu ne ku ñu askan ci waajur wu jigéen ñaar day barke, day am barke. Kon loolu day wane rek ñuy wax ne kon liggéeyub ndey mooy añub doom. Loolu firiwul ne li doom di am lépp ci ndeyam rek la mën a jóge, waaye li muy firi mooy ndeyam am na ci moom doole rek, ndax ci moom la ko Yàlla doon defare. Jigéen mooy usine bi Yàllay defare nit. Kon moom moo gën a jege doomam ci baayam. Ndey moo gën a jege doom ci baay. Moo tax ba nit ka saxaab yi ba mu laajee ne kan laa war a gën a fonk ci ñi Yàlla bind ginnaaw yow yonent bi, mu ne ko sa waajuru jigéen. Mu ne ko ku ma cay teg? Mu ne ko sa waajuru jigéen. Mu ne ku ma cay teg? Mu ne ko sa waajuru góor. Kon bu dee ñetti àq, ñaar yépp ndeye ko moom. Alxuraan buy wax coonob ñaari waajur, buy wax ni ñu war a fonke ñaari waajur, day wax boole leen ñoom ñaar yépp ay wax, daal di beral ndey nag waxi boppam. Wa wassayna linsaana bi waalidayhi husnan, xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Day wax ne digal naa nit mu fonk ñaari waajuram, daal di cay teg nag tudd coonab ndeyam, wane ne moom la war a gën a fonk. Kon waajuru jigéen dafa am sas wu rëy ci doomam. Jigéen balaa mën a am doom ju baax ju xeetoog Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil ak seeni rak, day doon ku baax, day doon jigéen ju baax, jigéen ju baax. Jigéen ju baax nag, sëriñ bi tudd na ko, ñaan na ko. Sëriñ bi ñii nekkoon ci kër gu mag ga, noonee ñu mel, Yàlla sëriñ bee ñaanoon Yàlla mu boole kook ñu mel noona. Wa tawbatan qubilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluhat bi diini Yàlla wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqa wal birri ya muinu wal taj'alan ya ilahi saliha talidu man ya'malu ba'di saliha. Ci baydu njëkk wi, sëriñ bi da ci ñaan Yàlla boole kook jigéen ñu baax ñu bokkal jaamu Yàlla. Waaye baax ga dam ko firé mooy bi diini, saluhat bi diini. Jigéen ju baax la muy njëkk a def mooy day am diine, day am diine. Am diine mooy jàng ba xam li mu war a xam ci ay farataam, di jaamu Yàlla, di julli, di woor, di joxe asaka, di dem Màkka su ko mënee, di def lépp lu baax lu góor di def. Boo demee ci Alxuraan, Yàlla tudd na 10 jikko yu baax yoo xam ne nee na ña koy def, ña ko mel, Yàlla dañ leen fay, Yàlla waajalal na leen, dencal na leen ak njëggal ak pay gu rëy. Innal muslimina wal muslimaati Ba ci wa dakirina laha kasiran wa dakiraati. Waaye jikko ju baax jum wax ne góor gu mel nangam, da cay teg jigéen ju mel nangam. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati, ba muy 10 yëf. Kon jigéen balaa baax, lépp lu góor gu baax di def ci lu baax da koy def moom it. Bu kenn yaakaar ne góoray jaamu Yàlla, jigéen di jaamu góor, ñi nga xam ne ko yaakaar, déedéet. Ñoom ñaar ñëpp ay jaam Yàlla lañ. Kenn ku ci nekk bala Yàlla bind sa morom yëgu ko. Ku ci nekk bu la tegee jàngoro aw metit, yow yaa koy yëg, waaye sa morom du ko yëg. Ku ci nekk booy faatu, yow dong la sa Yàlla jël sa ko nga dem, sa bàmmeel yow dong nga cay nekk. Booy dekki, yow la Yàllay laaj ba mel yow dong la ma sa bind. Kon ku ci nekk danga am loo séq ak sa boroom lu yoonu keneen ka nekkut. Kon jigéen balaa baax day am diine, mooy day jëf li ko war ci digganteem ak boroomam, di jaamu Yàlla ginnaaw ba mu ko wéetalee, gëm ko. Kon jëf ju baax day def lu baax, day jaamu Yàlla, day fonk jaamu Yàlla, mooy day am diine. Diine it bala ko jigéen am day aar boppam, day wattu boppam. Yàlla kum wóolu lay dénk, dénkaanul Yàlla kum wóolu la koy jox. Gis nga yonent yi ak nit Yàlla yi, Yàlla du leen dénk kum wóolu wut. Kam koy jaarale ci ñoom jigéen ju baax lay mën a doon. Waaw, gis nga jigéen ji Yàlla tagg ci Alxuraan, wa Maryama allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat min alqaanitin. Sayyidatuna Maryam, waajuru yonent Yàlla Isa, mi Yàlla masa feeñal ci moom kiimaan gu mësta feeñal ci keneen, mooy jox ko doom ju amul baay te du doomi njaaloo, doom joo xam ne amul baay, ndey rek la am, nga xam ne ruuga rek la Yàlla bind dugal ko ci biiru ndeyam, mu gane àdduna te amul waajuru góor, muy kiimaan. Kooku mooy Sayyidatuna Maryam. Yàlla bi mu koy tagg daf ne dafa aar boppam, dafa sàmm boppam, ma wóolu ko, def ci moom sama ndénkaan. Kon doom ju baax ju ñuy yaakaar muy xettale, Yàlla du ko jaarale ci ku baaxut. Jigéen ju amul diine, ju yiwut, ju aarut boppam. Aar bopp nag ki koy def jëmmam jëpp lay aar. Xam nga marchandise mi ñu fonk sax dañ koy lëmës, àmbale ko, nga xam kenn du gis jëmmi loola ndax fonk ko, léppam day muuru. Kon jigéen balaa doon ko am diine day sàmm aw yaramam, day muur aw yaramam ba mu daj, dara waru caa feeñ lu mooy li Yàlla wax ne mën naa feeñ, muy xar kanam ba ak tenq ya. Aar jëmmam ji ko Yàlla jox ba du ci jéem menn pexe mu ci Yàlla defutoo, du ca yokk dara, du ca wàññi dara, du ca soppi dara, da koy bàyyi na ko Yàlla bindee woon. Day yiw ci waxiinam, yiw ci doxiinam, yiw ci xoolinam, yiw ci ab yëngutoom bépp. Loolu mooy aar sa bopp. Kon di jullee ko woor ba noppi nu la neex waxe, nu la neex doxe, nu la neex xoole, loolu tam taxul ñu naan yiw. Diine du ay jëfi kese, waaye ay aw melo la ak jikko. Jigéen ju baax kon, jigéen ju am diine kon day fonk jaamu Yàlla, waaye day yiwe. Loolu mooy benn xaaj ci xaaju jigéen ju baax, mooy day nekk ko am diine, mooy day yiw, day fonk jaamu Yàlla te yiwe. La ca toppaat mooy day Mooy wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'inu. Mooy day mën a day doon soxna su baax, day doon soxna su baax. Xam nga jigéen ju baax ak soxna su baax du benn. Jigéen ju baax mooy koo xam ne baax na rek ba mu doonee doom ju kenn yoragut ma ngaa ko baaxam, ba mu nekkee ci kër ma ngaa ko baaxam, bu ñàkkee boroom kër it day wéy ci baaxam. Loolu mooy jigéen ju baax. Soxna su baax nag mooy kay nekk ak boroom këram nekkiin bu baax. Loolu mooy soxna su baax, nekkiin bu baax mooy wa zawjatan saalihatan, nga xam la aju ci diggante boroom këram day baax ca wet googa. Sëriñ baa ngi doon wax soxna Penda Diop di kenn ci waa kër sëñ Mbàkke Kajoor, ba mu koy dénk ne ko wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki taqiyi zil ula. Bul góorgóorloo jaamu Yàlla ba doo topp sa kilifa gi la Yàlla booleel, muy ki moom sa kër. Kon jigéen ji na mu góorgóorloo ci diggante mag boroomam, noonu la war a góorgóorloo ci diggante mag ki ko yor, ba nekk ndimbalam, ba nekk koo xam da koy dimbale ba mu mën a baax, mën a ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ku Yàlla may soxna su baax, sa genn wàll diine mat na, góorgóorlool ci gi ci des ba mu mat. Loolu nag mooy kon jigéen ji góorgóorlu ci digganteem ak ki ko Yàlla booleel, na soxna Aminta Lo defoon ak soxna Awa Buso ak mbooleem waa kër gu mag ga. Soxna Awa Buso dafa siiw ne Sëriñ Fàllu daa jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe, waaye soxna Awa Buso dey moom jaayoon na ak yaayam jënde ko ak taalibe. Yaakaar naa yow nga jaay sa njureel jënde ko ak taalibe, ki sa waajur bu góor nga ne ko jàppeetuma la waajur, sëriñ laa la jàppee, rëy na lool. Waaye yaay nag joo xam ne nee na moom doomam doonatul doomam, sëriñ ma, loolu moom dara gënu ko rëy moom. Te soxna Awa Buso da daan wax ne Sëriñ Fàllu jàppewu ko doom, ab sëriñam la, sëriñam, ndax jaay gam jaayoon la doxoon diggante ma sëriñ bu mag bi jënde ko taalibe, moom la wéyal bañ a fee ci biir ña nga xam feeñ nañ ci biir jaayante googee, mu njabootam gi jàpp na ne ñooña jaayante woon na lam séqoon si jaayoon na ko, ñooña doog a ñëw. Kon dugg nañ ñoom ci jaayante ga. Boo jaayoon tey aw nag ginnaaw bu mu am doom, yaakaar naa doom njëkk a jënd nag waa koy moom. Moo tax ba mu jaayee boppam, jaay digganteem ak sëñ bi la ci doon dox ci àq, jënde ko taalibe, ña feeñ ñëpp dañu jàppe ay sëriñ. Moo tax jàppoon ne Sëriñ Fallu du doomam, ab sëriñam la, mu jàppe ko ab taalibe, jàppe boppam taalibe ci Sëriñ Fallu. Loolu yaakaar naa pësteef bu rëy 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 la. Kon mën nañu jàpp ne taalibe gi ci Sëriñ Fallu nampe na ko ci soxna Awa Buso. Loolu am na. Loolu it mën ngaa wax lu mel noonu soxna Aminta Lo, ndax soxna Aminta Lo jaay na ak ruuxam jënde ko ruuxu sëriñ bu mag bi, ndax moom it sëriñ bee xëy woo ko mook soxna Awa Buso, wér la, ne leen ñun ñett ñii Yàlla da cee soxla kenn, faaw kenn dem ci, faaw kenn ci ñett ñi da man ak yéen ñaar ke faaw kenn dem ci, mënta ñàkk. Ba ma xelal soxna Awa ne ko maay dem, soxna Aminta ne ko déedéet doo dem, sëriñ bii moom kenn waxaale wu ko, moom du dem, yow mii doo dem, ndax yow soo demee jàpp naa ne man ma demoon bàyyi la fi moo ma gën a doy man ci sama njabootu bopp ak sa njaboot ci yow nga demoon ba ma fi, dégg nga, kon man maay dem.
Man maay dem. Noonu la fabe ak ruuxam, jote ko ruuxuk sëriñ bi ak ruuxu kam bokkal kër ga. Looloo gën a téere nag moom. Waaw, jan jigéen moo fi nangoo jóge ngir bàyyi fi ki mbokkal kër? Xooleen loolu. Gis nga kon ñii ñaar te ñi ci ñëpp ci waa kër gi mën nañ wax ne ci yoon noonu lañ mel ñoom it. Gis ngeen ni ñuy meloon. Moo tax seen njaboot yi ñu am, bu leen yaakaar dañoo tëdd di nelaw rek, Yàlla feeñal xar baax rek feeñal ko ci ñoom. Dañoo sonn de. Waaw, dañoo sonn de, dañoo jëf, dañoo jëf bu baax. Kon ñoom ñëpp seen pësteef ci sëriñ bi ak wut ngërëmul Yàlla da leen a jaraloon ñu fase àdduna, ñu fase àdduna. Jigéen day nangoo sacrifier àddunay boppam ngir ëllëgu doomam. Noonu la ñu baax ñoo ñu defoon, dañ doon sacrifier seen àdduna ñoom ngir seen ëllëgi doom. Loolu lañ def. Jigéen bu fekkee dafa bëgg lim bëgg lépp, da ko war a am ci biir kër boroom këram, bu dara manqué, bu dundam manqué, bu koddaayam manqué, bu takkaayam manqué, bu lenn manqué, nga xam daal àddunaam daal digganteem ak kim séqal daal na lépp mat, na àddunaam mat sëkk, bu mu yaakaar ëllëg doomam lépp mat moom. Ndax njëg lu nekk daa am njëg. Waaw, lu ne dafa am njëg. Moo tax ànd ak ku baax day am njëg. Gis nga waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mooy ki gën ci Yàlla bind ñëpp, waaye daf daan def lu ñëw mu joxe, ba day am ay fani fan yoo xam ne cin du tàkk ci kër gi laa wax de, ay fani fan yoo xam ne cin du tàkk ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàndarma la ñuy lekk ak lu xeetoog yu mel noonu. Lu ñëw ci or mu joxe, lu ñëw ci alal mu joxe, toog du yor dara moom njaboot bi. Loolu metti ci waa kër gi ba am bis ba Yàlla xam ne loolu metti na leen, mu wax Yàlla wax yonent ne ko wool waa kër gi ñëpp bañ daje, sa waa kër woo leen ñoom ñëpp, jigéen ñëpp bañ teew, nga ne leen léegi su fekkee dañoo bëgg a am àdduna ju mat sëkk, liñ bëgg lépp dañ ko bëgg a am mu yemb, nañ la bàyyi seeti keneen. Su fekkee ne nag dañuy wut Yàlla di wut àllaaxira, nañ nangoo muñ àdduna te toog. Su fekkee àdduna lañ bëgg nag, na ku ne wax la mu bëgg nga jox ko ko ci alal te fase ko. Na ku ne wax la mu bëgg nga jox ko ko te fase ko. Ba mu leen ko waxee ñoom ñépp ñu ne ko ñun kay ànd ak yow ñu gënal àdduna ak li ci biiram. Ñu door a toog. Mooy li Alxuraan di wax ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara al-axira fa inna Allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran azima. Loolu it sëriñ bu mag bi joxe na ci misaal. Wax jii may wax, xissa bi may bëgg a nettali, ki ma ko nettali kenn ci waa kër gu mag gaa ko ko nettali, koo xam moo ko dund moom. Kooka daf ne, kenn ci waa kër gu mag ga, kooka daf ne, xam naa turam waaye du ma ko wax ndax teggin laaju ko. Mu ne maag diw di keneen ku bokk ci waa kër ga danoo mas a toog ba jëmmi jamono ñu xalaat daal ñun suñu bopp fi ñu toll ci suñu àdduna ak liñ nekkee daal doy na waar. Ñu def suñu yëfi jigéen ñëw ci sëñ bi ne ko daal danoo bëggoon ku nu defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam, wax daal loo xam ne jigéen dana ko bëgg. Sëñ bi ne leen Bu ngeen dee foofu foowuma man lii ngeen nekk nekkuma ci. Li gën a gàtt sax, seen lii ngeen waajtaay yi ngeen yor nii, dem leen ngeen tonnil ma mbalit male, dem leen ngeen buubal ma fële tonnil ma ko, dem leen ngeen buub fee te tonni ko ci seen yére yi ngeen sol. Ka doon nettali nee na may jooy, mu nekk fa moom di jooy, nee na di jooy, di jooy, di jooy ba jooy jéggi dayoo. Kam ko bokkaloon moom nee na dem moom tegu ca baat, daal di dem buub foofa tonni ko ci yéreem, dem tuuri ko. Ki doon jooyee nettali de nee na ba yàgg sëñ bi woo ma, dugal ma ca biir, yëkkati or bu bari jox ma ko. Daane waaye gis nga ko fi mu ne so diw ma nga xam ne moo demoon def la ko sëñ ba wax, fi mu ne doomam ma ma yor, maa ngi nii. Kooku ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la, ku tedd la, moo tax mu mën a am xolub mën a nettali lii. Dégg nga, gis nga loolu mooy li muy firi, mooy jigéen ju bëgg lu baax, jigéen bu bëggee am lu baax day def sacrifice. Lii xew ci jamono mooy jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg fu góor teg seen tànk ñu teg ko fa, lu góor am ñu am ko ci alal ak daraja ak ndomb ak tànk. Gis nga loolu, jigéen ji góorgóorlu ci li ko Yàlla sant ci biir këram def ko, moo ko gën ci moom. Jan jigéen moo mën a am ndombal tànk gu toll ni daraja ju toll ni daraja soxna Jaara. Soxna Jaara mais ci Poroxaan nga xam ne at mu jot ay millions ci ay doomu aadama dañ ko fekk fa mu nekk di ko ziyaara. Ñoo xam ne ba fi soxna Jaara jóge na ba am lu ëpp 100 at te ñoom judduwuñu. At mu jot ñu dem di ko ziyaara ji. Lañ gën a fonk ci lu nit di bëgg ci ay or ak yére ñu di ko sànni ci bérébam ba. Loolu kan jan jigéen moo mën a liggéey ba am ci matériel àdduna lu wecc loolu? Mënta am. Te lam defoon mooy sax ci di ko Yàlla digal rek, mësta julli te jàppul, mësta julli te wirdul, door a xëy sangam buubal. Na ko si Musaa Ka waxe, day taxaw ci li ko war ci digganteem ak boroomam, taxaw ci li ko war ci digganteem ak kilifaam. Ci loolu amee. Jan jigéen ci jamono moo mën a am ci daraje àdduna lu wecci li soxna Aminta Lo am? Ñu ne ko yaay waajur Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Kan moo am jigéen moo mën a am lu gën? Ñu ne ko lu gën, ñu ne ko yaa am Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon jigéen ñi ndekete biir kër gi manees na cee liggéey loo xam ne mooy gën fuuf, gën a yaatu, gën a yàgg, gën a duun la nga xam ne moom lay dabu ci àdduna ba génn kër ga, wàcc fa borom kër ga ak njaboot ga, di ko wuti ci biti. Mën naa toog ci kër gi ba lu gën loolu fekk ko ci biir kër gi. Kon loolu itam ay bind la yu suñu mbokki jigéen ñi mën a jànge ci njalbeenu gi ñu waxtaane Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil mii nga xam ne waajuram mooy Soxna Awa Bousso. Sëñ Fallu dem ba ci mujjug jamonoom fekk Soxna Awa jóge fi bu yàgg, mu dem bay sant Yàlla ci ñëw gi mu ñëw ci jamono, jaare ci ñoom ñaar, ñaari waajur yu tedd yooyu, muy delloo njukkal, di dem di ko defi, di ko delloo njukkal Soxna Awa Bousso. Fekkatu fa jëmmam, waaye muy xeñtu jeexiti ci jëmmam ca ña nga xam ne Ñoom la bokkaloon waajur woowee, muy njabootu soxna Awa Bousso gam daan fekki bu ma saa xëyee Daaru Salaam. Kon moom wóor na ko ne soxna Awa liggéeyal na ko, defal na ko loo xam ne lu jara xam la, lu jara delloo njukkal la. Te ni ñu wax ne soxna Jaara noonu la daan waxtaaneek ak njabootam, di leen wan doxiinu gaa yu baax ya, soxna Awa Bousso noonu la daan def. Am na bis maga ko nett li mu ko fekkee, mu ne sëñ Fallu daa julli fajar ca këram gee ca pénc ma, ñëw kër sëñ Afe gi soxna Awa nekkoon, xëy ko suba teel, soxna Awa di waxtaan ak moom, am lu mu ko wax loo xam ne duñ ko wax fii ci jotaay bi, waaye da ko caa tegal na ko: Sëriñ Fallu, dama bëgg nga xam ne yow sa ndam, sa ndam laa wax de, mooy bu bis pencee ba jaam ñépp taxaw yaakaar sa waajur, bu keroogee lay sa ndam mooy balaa sa waajur a génn di faj aajo jaam ñi, nga mën a taxaw faj seen aajo. Loo def lu dul lay may lii, defoo la nga mat la nga war def. Xoolal ni mu yëkkatee yitteem, xool kooku ni mu xëyee doomam ci yitte ju kawe. Waaw. Kon loolu ndeke doom ju baax, waajur bu baax day yee doomam, di ko xamal fa ndam nekk ak la mat a sonne, waaye du ko xiir ci àdduna ak luy jeex. Kon noonu la soxna Awa doon taxawoo njabootam, daa wanoon àdduna ginnaaw, mësu koo laal ci genn wet. Ci lalu tagar, tagar xam naa ñàkkul ñu ko xam fii, mooy lalu bant boo koŋ bu ñu teg mat la, bu ñu teg pajaas, bu ma wax sax mat la muy niru lu nooy, pajaas laa wax de, bu ñu tegu pajaas ci la daan tëdd. Bi mu demee ba doon mag, Sëriñ Fàllu mas na ko defarul ab lal boobu dénk bu rafet, wutal ko mat la bu nooy, tegal indil ko ko. Ba mu dikkee da ko ne bu mu dugg ci néeg bi de, bu mu dugg, bu ma yàqal sama liggéey. Waaw, àdduna noflaay xaju fi. Waaw, tëdd ci lal bu nooy di nelaw, nee na xajul ci àdduna. Loolu la ko wax. Waaw, ne ko loolu xaju fi. Waaye loolu it sëriñ jeexital na ci sëñ Fallou de. Gis nga sëñ Fallou, bi mu demee ba Yàlla dogal mu doon xalifa, ba lépp ñëw, te yàgg a sonn lool, yàgg a tumuranke lool, yàgg a souffrir, ni ñu koy waxee. Bi mu toogee xilaafa ba yëf yi tàmbalee ñëw, daa woo kenn ci mag ñi daan taxool, muy alxaaji sëriñ Buso Ilimaan, ne ko sëriñ, ne ko sëriñ, sëriñ, xoolal ni àdduna yi def, xoolal àdduna ni muy def, wan na ma ginnaaw 60 at daanaka. Bi mu doon xalifa jege na 60, 50am ak juróom-ñaar mat na. Mu ne ko wan na ma ginnaaw lu jege 50 at, 60 at. Ba mu wóor ko ne dootuma fi amaat lu ma li ma am mu doog a ñëw. Waaye maag yow, yow mu ci bopp da ko ne maag yow, nan ko waat, nan waat àdduna. Ne ko nan mel ni ku doon gasub teen ci weeru koor ba digg bëccëg ba tisbaar weesu, teen ba bënn, ndox may génn. Ndax danga dog ndax ndox mi génn te jant sow? Déedéet. Teen bi bënn na waaye ndox maa ngi génn, waaye dangaa woor. Da ngay nekk ba jant so, jant bi so mooy génn àdduna. Mooy xéewal gi li muy bari bari, naataange jeeg yépp da koo nar a muñ ba ba muy Tàbbi àjjana doge foofa xéewal ngay genn. Kon defe naa loolu moom it jaar na ci tànki waajuram woowu nga xam ne moo ko ne woon bu mu indi lal bi ndax nopp li xaju fi. Waaw, lii lépp kon ñun ñëpp lay jàngal ci ne liy cosaanul woote sëriñ bu mag bi mooy li ñuy wax al iradatu, mooy namm Yàlla. Xam nga ñun ak taalibe la ñuy wax, ak taalibe, ak taalibe la ñuy faral di wax naan moo am solo. Ak taalibe it la jàngkat yi di firee al iradatu, wante fi mu ne iradatu lam firi dëgg-dëgg mooy namm Yàlla, iradatu wajhillah, namm Yàlla mooy bëgg gëm ak bëgg ngërëmul Yàlla di ko sàkku ci lépp looy def ak looy wax. Loolu mooy namm Yàlla. Boo namee Yàlla nag da ngay wan ginnaaw àdduna. Kon cosaanul yoon yi mooy wan ginnaaw àdduna ak jublu Yàlla di sàkku ngërëmam. Murid yi ñetti xaaj lañu, mbaa ñaar bokk ni ko sëñ Fall daan waxe. Moom dane woon ñépp ay murid lañ, looloo xam ñépp ay murid lañ, ne ndax minkum wa minkum, alquran la, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Koo gis am na lu mu bëgg. Ñii dañoo bëgg àdduna di ko wut, muy minkum njëkk ji, ñi bëgg àlaaxira di ko wut, mooy minkum ji ci des. Kon mooy muridullah, muridu dunya ak muridul axira, ki bëgg àdduna ak ki bëgg àlaaxira. Waaye ki bëgg àlaaxira am na ku ko gën a kawe, mooy muridullah. Muridullah wax nañu sëriñ bi bi mu nekkee Touba daawoo maam Cerno wala da ko jox bataaxal ne ko demal Daaru Salaam, ñi ëpp ci mbooloo bi boobu Daaru Salaam lañ nekk. Mu ne koo xam ne àdduna rek ka la tax a jóg demal ñibbi, ku alaaxira dong tax a jóg demal ñibbi, ku àdduna alaaxira tax a jóg demal ñibbi. Jërul ci ñooñu ku xam loolu nga bëgg, jërul ngay toog ci sëriñ bi di fa yàgg lool, booy ñëw rek mën ko am ci saas. Ku mu bëgg mu des sax mooy muridullah. Waaw, ku bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg am ngërëmam, la bëgg ñooña des fi. Waaw, loola ñëpp la bëgg ñooña des fa. Kon loolu mooy cosaanul yëf yi, mooy dëddu àdduna ak jublu Yàlla. Kon ci jamono jii nga xam ne matérialisme mooy bëggum alal not na ci xol yi ba jaral nit muy mu ne dana am alal mbaa mu ñàkk bakkanam, dégg nga, barsa mbaa barsax, wala boog alal mbaa bàmmeel bu sori. Xam jamono àgg na foofu, nit bëgg alal, àdduna teg alal fu kawe, jàpp na ci la mooy valeur bi gën a kawe, nga xam ku la ko ëppale gën la, ëpp la wàccuwaay ci nit ñu baax ñi ak ñu bon ñi. Teg buñ teg foofu alal tax nit ñëpp jàpp ne moom rek la ñu war a wut. Fexeel ba am ko, noo ko amee baax na, jar na nga jaay sa diine te am ko, jar na nga jaay sa ngor te am ko, jar na nga jaay sa bakkan te am ko. Jaru ko de, jaru ko. Kon àdduna jarul jaay bakkan, jarul jaay ngor, jarul jaay diine. La jar jaay bakkan moom mooy Yàlla, dégg nga. La jar jaay ngor Mooy ak taalibe, nga jébbal sa bopp sëriñ bi ba mel ni ku ñu moom ci kanamam, bàyyee ko sa bopp muy jëfandiku ci yow na ña daa ami lar di jëfandikoo ci seeni moomeel. Loolu ak taalibe ko jar. Bakkan moom itam Yàllaa ko jar, jaar ci yoon Yàlla moo jar ñàkk bakkan. Waaye li jar jaay ngor it mooy ak taalibe, mooy jëm mi topp sëriñ bee jar loolu. Diine moom kenn du ko jaay moom, ndax moo tax lépp a jóg. Waaw, moo tax lépp a jóg. Te kay kajar nga di ko, bu doon lu ñu jaay, kajar nga di ko jaay, loola la bëgg ci yow. Kon jaay loowu la ko, moom kenn du ko jaay. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax ci tolluwaayu jamono, fi jamono toll ak fi ñu toll ñun ci dox ak i xalaat ak yëg-yëg, ak fa mbir ma cosaanoo woon ak la ko taxoon a jóg, ak mag ñu baax ñi ñuy taxaw di fàttaliku tey fañ nekkoon ak lañ nekkoon, ñu gën ko fàttaliku bu baax. Maa ngi tënk fii kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.